Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq it, di leen dalal jàmm ci sunu émission bi di anniversaire Alxuraan. Fan yi nag ñu nekkoon ci wax importance yi nga xam ne yenn ci suurat yi am nañ ko, mooy yenn ci saar yi. Ñu jëloon cee jël li nga xam ne moo nekk Fatihatul Kitab, jëloon cee jël li nga xam ne moo nekk xul a'uuzu bi rabbi naas, mooy suratul naas ak suratul fallaxi, ñaari saar yu seex yooyu. Jotoon cee jël ixlaas, mooy xul huwallaahu ahad, ba jeexaloon ko. Buñ ko naree toppee noonu nag, mën nañ fee bana pare, ndax dañ doon def saar wuñ jël rek indi historique bi, boole ci waale it indi li nga xam ne moo nekk tafsir bi, soog a indi importance bi nga xam ne am na ko, yenn ci yiñ mën a cité. Yi nga xam ne ñoo ci des nag, li nga xam ne moom lañ koy doxalee mooy dañuy wax saar ba rek, ràññale ko ba ñu xàmmee ko, daal di wax ngëneel yi nga xam ne am na ko, yañ ca mën a wax. Bu ñu paree jàll ci beneen saar, boo ko defee danañ ci mën a bénéficier bu baax a baax a baax a baax, nga xam ne yeneen i jamono incha Allah bu ñu amee jot gi mën a topp tafsir bi nànk par nànk incha Allah. Saar yooyu nag biñ ci njëkkal bi nga xam ne moom lañ ciy jiital mooy suratu alkaafiruun, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidu ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin. Muy saar boo xam ne mu ngi nekk saar numéro 109, ay aayaam toll ci 6 aaya, maanaam 6 aaya. Mu ngi wàccoon Màkka, wàcc ci 18e position, maanaam suratul Maahun moom moo ko njëkk a wàcce, muy surat numéro 107. Waaye it ba xam ba tamit suratu al Fiil moom moo ko njëkk a wàcce, muy surat numéro 105. Yooyu ñoo ko njëkk a wàccee. Saar bi nag di saar boo xam ne saar bu màgg la, saar bu am ay ngëneel la, nga xam ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na ba wax ki nga xam ne moo nekk Nawfal, ne ko del jàng lii nga xam ne moo nekk suratul kaafiruun, ndax saar la boo xam ne kat mën na laa layool ëllëg ci mu ne yow mii kat doonoo woon koo xam ne kuy bokkaale nga. Waaw, da ngay dégg sax parfois borom xam-xam yi wala ñenn ñi di wax naan saar bi kat naafeq du ko mën. Waaw, naafeq du ko mën, da ngay dégg ñenn ñi parfois di ko wax. Waaye li ci gën a leer mooy sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Nawfal mii ne saar la boo xam ne kat koo xam ne ku gëm Yàlla la di ko jàng, day wane ne yow mii kat ku wéetal Yàlla nga. Waaw, maanaam wàllum bokkaale moom sunu borom da la cee musal bu baax a baax a baax. Te li mat a bàyyi xel bu baax a baax mooy bokkaale mooy mbir moo xam ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na si hadisul xudsi yu, nee na képp koo xam ne def nga ay bakkaar lu mu bari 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 bari, bu tolloon ni pepp suuf yi wala mu toll ni duusu géej gi sax, nga ñëw si Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mu xool ko gis ne bokkaale bokku ca, mën na laa jéggal yooyu yëpp, dugal la àjjana. Kon da ngay gis bokkaale danger bi nga xam ne am na ko. Kon nag boo amee benn surat boo xam ne boo koy jàng da lay innocenté, wane ne yow mii bokkaale set nga ca wicc. Kon saar boobu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, di ko faral di jàngale bari, waaye it xam la muy signifié it di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, da ci am solo. Ba tey tamit bu ñu jógee ci saar boobu noonu, mën nañoo dem ci saar al-zalzala, mooy iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insaanu ma laha, ba saar ba na mu jeexee. Muy saar numéro 99, ay aayaam toll nañ ci 8 aaya, maanaam 8 aaya toll na ca. Muy saar boo xam ne jëlee nañ ci Anas ibnu Malik, mu jëlee ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko lii nga xam ne moo nekk suratu al-zalzala, muy iza zulzilatil ardu zilzalaha, ma ngi représenté Alxuraan boo ko xaajee benn xaaj, maanaam moitié bi, maanaam degré ma ngi tolloog moitié Alxuraan. Waaw, nekkul ne da koy remplacer, waaye degré bi nga xam ne am na ko ma ngi tolloog moitié Alxuraan. Comme tey jii nii, bu fekkee da ngaa jàng suratu zalzala, nga jàng ko ñaari yoon, yow da ngay am tiyaabay ku jàng kaamil bi yëpp. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ci suratul Ixlaas, ne ku ko jàng ñetti yoon da ngay am tiyaabay ku jàng kaamil bi yëpp. Moom suratu zalzala mi muy iza zulzilatil ardu zilzalaha, nga xam ne saar bu gàtt la, neex a mémoriser ci neexaay, nga jàng ko ñaari yoon rek, boo ko jàngee da ngay am tiyaabay koo xam ne kat jàng na kaamil bi yëpp. Waaw, nekku na da koy remplacer nag, waaye ci côté poids, maanaam day tolloog tiyaabay ku.
Ko jàng. Kon suratu Zalzala da ngay gis ne importance boobu it ba tey am na ko. Ba tey tamit buñ continuer dem ci tëbaat rek pour gën a mën a gaawal mbir yi, dem ci suratu Mulk. Waaw, muy saar boo xam ne saar bu màgg la lool sax, bokk ci saar yi gën a màgg ci biir Alxuraan, muy surat numéro 67, ay aayaam toll ci 30 aaya. Nga xam ne moom itam ay wax yu rëy a rëy yu màgg lool ñëw na ci, jëlee ko ci ay saxaaba ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Saxaaba yooyu bokk na ca muy jëlee nañ ci ki nga xam ne moo nekk Abu Hurayra, mu ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat moo wax ne ci Alxuraan kat am na fa benn saar boo xam ne ay aayaam 30 aaya la, ay aayaam 30 aaya la, maanaam 30 verset moom la am. Mu ne saar boobu kat nga xam ne 30 aaya la am kat, mu ne dafay musale, maanaam boo koy jàng sun borom doo lay jéggal say mbooleemi bàkkaar, waaye yamu ca sax nag, waaye sun borom da lay jéggal say mbooleemi bàkkaar. Waaw, xadis fa la yem ne sun borom da lay jéggal say mbooleemi bàkkaar. Waaye saar boobu it ma ngi tàmbalee ci tabaaraka lazi bi yadihil mulk. Waaw, ne barke nekk na ci ñaari loxo Yàlla sun borom bu màgg mi. Waaw, tabaaraka lazi bi yadihil mulk. Kon nga gis ne saar bii nii importance bi nga xam ne indi na ko. Loolu nag Abu Dawud indi na ko, Tirmizi tamit indi na ko. Waaw, indi nañ ko ci seeni téere. Ba tey tamit Ibnu Mas'ud jëlee nañ ci moom, mooy Abdallah Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat dénk na ko, maanaam wax na ko ne ko del jàng sax guddi li nga xam ne moom moo nekk suratul mulk, muy tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa ala kulli shay'in xadir. Ne ko dee koy jàng kat sax guddi, ndax boo koy jàng kat sunu borom dina la musal ci mbugalum bàmmeel. Waaw, ci mbugalum bàmmeel, lépp loo xam ne luy ragalu la biir bàmmeel yow doo ko gis. Ba tey tamit sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénk na Ali, waaw, dénk na ko ne ko kat del jàng li nga xam ne moo nekk suratul mulk, ndax boo koy jàng kat di nga tax sunu borom musal la ci mbugalul bàmmeel, waaye di nga taxeet sunu borom musal la ci mbugal ci munkir ak nakir. Bu ñëwee dina laaj, sunu borom dina la musal ci téyel la sa làmmiñ ba nga xam ne tontu yi di nga ko tontu, tontu yoo xam ne tontu yi jaar yoon la. Te bu ñuy ñëw ci yow, duñ ñëw ci yow ñëw goo xam ne ñëw gu ragalu la, ndax dekk ngay jàng suratul mulk sax guddi nga di ko jàng balaa ngaa nelaw, sax guddi nga di ko jàng balaa ngaa nelaw, sunu borom da lay jéggal mboolemi bàkkaar, waaye da ciy boolewaat buñ la dugalee sa biir bàmmeel doo fa gis mukk mukk loo xam ne lu lay lor la, doo fa gis mukk loo xam ne lu ragalu la. Kon xam naa dañuy yemande si ñetti saar yi, di jégalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.